Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi tañ lottu lool ci jéem a yëkkati kàddu yi muy jox ni jox ndigal ngir ñu jottali ko bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp. Ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba sombu yi nekk ci kanamam lépp sotti ci loxoom ba mu ubbi ko ba tàmbaliwaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax wal wajhu maahil xumami ji Sëriñ Tuubaa waxoon Rasulullah, suñ borom def na ko ci jëmmam ji, kon ne ko jàkk rek tàggoog njàqare. Kon yàlla na fi yàgg te wér. Bihi ta'azzaza diinullahi murtafi'an, suñ borom def na ko lu mu fi gën a yàgg rek diine ji gën a yëkkati ko, waaye lu mu fi gën a yàgg rek yoonu Sëriñ Tuubaa bi gën a yëkkati ko. Kon kàddu yi li ci jiitu rek mooy nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba ak ñi nga xam ne seen maam yi ñëpp ñu àndoon ak Serigne Touba. Mu yëkkati kàddu yi nuyoo ak cant ak ngërëm di ko jëme ci ñoom ci seen taxawaay ci moom. Ndax wax na ni kat naka jekk santoon na leen, gërëmoon na leen, waaye nag yokku na bu baax, rawatina ci ndigalam lu mujj lii. Ñëpp niñ ko jëlee ak niñ ko yëgee kawe na sax njortam. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Serigne Touba fayal leen boppam. Di nuyu itam ñi mbokkal réew mi yëpp, rawatina ñi mbokkal lislaam ji, rawatina mboolem këri diine yi. Di nuyu ñeen kilifay diine ya nekk ca boppu njaboot ga, kenn ku ci ne mi ngi jokk bokku lislaam gi ci yow, di jokk bokku diine gi ci yow. Di nuyu nag bokk taalibe murid yi ci nii mu ko waxee ci kàddoom rek, mooy santale Serigne Touba boroomam ci bis bii nga xam ne ci la fi Serigne bi bàyyi ko woon, dem liggéeyali boroomam, dellusiwaat àndaale lii mu àndaale. Te ba mu agsee mu wax ne lii aw sili lasi uridu wan fa'i biyal wara ya mughniyan an midfa'i, mooy xéewal yi nga xam ne moo tasaaroo tey. Yàlla def ba nga xamee ne liggéey bi mat na, sunu borom fayewaat ko, tàmbaliwaat pay gi ci bis bi. Sëriñ bi digle ko ni ko sëñ bi waxe ci kàddoom, ni mu ko diglee ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla. Wax ne nañ ko gàttandoo kaamil yi, wax na ko ñetti kaamil yi, kon ñëpp dégg nañ ko. Mu ne bu bis baa nag li ci boroom digle woon, wax ne tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay mën na ko def, te xam ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Tañ xam ne kon bis bi bisu sant la Yàlla. Suñ bi dafa wax ne bis bi na ko ci ñëpp sant la Yàlla, te sant Yàlla dafa bokk ci maqaamaatul yaqiin yi, te suñu borom xam na ne lu jafe la, moo tax mu ne wala tajidu aktharahum shakirin, waxit ne wa qalilun min ibadiya shakur. Waaye ni mu ko waxee ni la waxee ne la in sakartum la azidannakum. Loolu mooy cant ci sa làmmiñ. Cant ci sa xol nag mooy wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Cantu cër yi nag mooy i'malu ala Daawuda shukran. Kon yooyu yëpp nag mu maase day ci bis bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp. Ren jii nag mi ngi war a tolloog àllarba 13 ci weeru août, dëppoog 18 ci weeru safar, di bis bi nga xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci lu bari ci ay mbindam, wa fii kulli shahrin saydu ribhi wa fi safar. Weer wu ne bi pay gi tàmbalee, rawatina ci safar, dañ koy ful ay yoon muy doole ko ba àddina ba àjjana. Kon moom la Sëriñ Tuubaa tuddee safarul jamili, di ko tuddee safarul xaraaji. Sëriñ bi nag nee na kon yéene gi ko Sëriñ Tuubaa yéene ñëpp borom moo tax mi ngi koy soññ ñëpp ñu àgg ca jàmm te day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañu sàkku.
Waaye ñu itam ñu di ca ngërëmu moom mii nga xam ne moom lañ ci liggéeyal ci barkeb Serigne Touba. Li ci des nag mooy tënk tuuti rek ci ndigal lu rëy li nga xam ne sëriñ bi woote na ko, àdduna sépp dégg ko, muy bichaara bu rëy jëm ci liggéeyu jumaa ji. Te ni mu ko waxee woon ci kàddoom, ñëpp dégg nañ ko, muy lu xóot loo xam ne li sëñ bi wax sudurul axraari xuburul asraar, fa lañ ca mën a yem. Waaye liñ ciy wax rek mooy ba mu ko yëkkatee, xol yëpp maase ci nangu ko, xol yëpp maase ci yàkkamti woon ko, waaye xol yëpp maase woon ci xiif ko, tàmbali cee wane yitte ju kawe. Waaye sëriñ bi wax ne ndax 1926 ci la ko Sëriñ Tuubaa woote woon, kon 100 at la. Sëriñ bi tàmbaliwaat liggéey bi ci weeru rakki gàmmu nag, ci la ma sëriñ bi woowoon, woo juróom benn jëwriñ yoo xam ne ñëpp ku ci ne mën na sëkk jëwriñ ci xam-xamam ak léppam, mu boole ma ak ñoom ne nañ ko taxawu liggéey bi, te fuñ ci toll rek ñu ñëw ba ci moom, luñ ci xalaat ñu ñëw ba ci moom, lu mu ci wéyal ñu wéyal ko, lu mu ne nañ ko dindi ñu dindi ko. Booba rek lañ tàmbali nag di dox jëm ci liggéey bi. Sëriñ bi nag la mu waxoon foofa rek la ñuy tàmbaliwaat. Daa waxoon ne li ko war a defar lépp, bu fekkonte ne benn milliard képp fi nekk te ne 100 milliard koy defar it, nañ ko tàmbalee rek fuñ toll rek, fu lu accès ñu def ko ci ne ci liggéey bi, ndax duñu wàcc mukk, ndax xam na ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj digle. Kon lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal. Fa saasa rek nag lañ tàmbali xalaat kuréel googu di dox jëm ca. Lañ njëkk a def nag mooy wut ñetti cabinet yoo xam ne ñoo doon xalaat liggéey bi ngir mu mën a wér ni ko sëñ bi bëggee woon. Ndax baat bi mu waxoon mooy nañ fexe ba sécuriser jumaa ji ba mel na mu war a mel. Loolu nag faaw dafa laaj saytu, laaj xool ko ba xam li fi nekk lu mu doon ak nuñ ko war a defaraate. Bureau ba ci njëkk, bureau d'étude bu ñuy wax Seomat, moo njëkk a def liggéey bu njëkk bi. Liggéey bi mu njëkk a def nag mooy xool yaxu tabax bi, xool fondation yi, xool soroor yi ba jumaa jëpp jeex. Am na ci loo xam ne ay machines radar ñoo ko doon xool ba génne fondation yi nga xam ne dem na ba 26 mètres ci micropieux yi ne ci suuf tabax bi. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, na sëriñ bi waxoon rek, banaa liyal baaxi binaa an baaxiya bi xayri hadmin lil jinaani raaxiya, feeñ na ca. Ndax bañ saytoo lépp ñoom ba xool ko, alhamdulilah, ba xam gis nañu jëmmi tabax bi ak sooroor yi dara sikku ci, mais nam meloon rek ne la mel. Loolu di xar baaxi sëriñ bi. Lañ ci gis rek ci luñ war a defaraat mooy li jëm ci dal bi. Biñ ko waxee ba noppi nag, ba xool ko, ba wax niñ ko war a defaraatee, beneen bureau d'étude bi nga xam ne moo ci war a toppaat, mu tudd Seven, booba moo ñëwaat di xool li nga xam ne Seomat wax na ko, xool ba xam ndax tabax bi fi mu diju attan na lim yoroon déet. Moom itam mu xool la mu war a xool lépp ci diiru lu yàgg ay weer ba saytu ko ba noppi. Moom itam lam ca gisaat rek weesuut mooy la koy waxoon. Fekk ci biir loolu lépp nag am na bureau contrôle bu ñuy wax Escat international, mooy bureau contrôle bi nga xam ne mooy saytu ku ci ne la mu wax, xool ba xam ndax dëppoo na ak loolu am déet. Looloo waral weer yépp ci loolu lañ nekkoon. Ba loolu àggee nag, ci la liggéey architecture bi door mën a tàmbali. Architecte yi it njëkk nañoo ñëw ci sëñ bi, jiitu na Tabaski, gaaral ko seen xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaatoon ci liñ ci war defaraat. Bañ dikkee itam, sëñ bi xoolal na boppam lépp. Kàddu yam wax it mooy li jiitu daal ci li ñu war a njëkk def mooy sécuriser ko ba noppi. Bu loolu demee ba jeex nag, yeesal biir gi ak bitti gi door caa topp.
Ak li nga xam ne dañ ko ci dolli ci diggante ñaari soroor yi nga xam ne moom la fi Sëriñ Sidi Moxtaar defoon, yokkoo ci diggante ñaari soroor yi, nga xam ne lu jege 3000 nit danañ ci mën a julliwaat, ak yeneen yu bari yoo xam ne xam naa ci kanam bu demee ba lépp àgg, danañ ko ñu seq liggéey bi, danañ leeral lépp détail par détail ba lépp ñu xam ko. Yàlla def na nag démb lañu indil sëñ bi li nga xam ne mooy nit jumaa ji war a mel bu noppee lépp ma nga ca. Kon li leen dese fi mu toll nii mooy marxala bi ci topp, mooy saytu plan yi, génne détails yi. Loolu dana jëlub diir, faaw mu jël weer ak genn wàll ci li architecte yi wax, ndax day arcade yi day am ak ni ñuy liggéey xubba yeeg lu ci ne, faaw ñu xool ko. Bu loolu jeexee ba noppi nag, bureau bi nga xam ne li ñuy wax plan béton armé, moom itam day jëlub diir. Bu noppee ci loolu nag, ñu def li ñuy wax cahier de charge, wax liñ bëgg ne lii lañ bëgg, te fekk ne architecte bi ak ñee noppi, ñu door def appel d'offre. Appel d'offre bi ñu ko defee, entreprise boo koy gagné door ko gagné ba war def installation de chantier. Bi ñu ko xoolee lépp nag, ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir, ndax booba sëñ bi da ko yàkkamti nañ ñu tàmbali liggéey bu soñoon, nee na sax ñu tàmbali ko suba, waaye faaw mu tege ci yoon. Ñoom ba ñu waxtaanee ci seen biir nag, ñu xool ne fii 5 weer ci la lépp mën a noppi bañ tàmbali liggéey bi. Kon loolu na ko bokk taalibe yëpp xam. Kon ñu xam ne fii 5 weer daal ci la liggéey bi di tàmbali bu wóor, ba nga xam ne duñ nekk di xaaraat dara, ndax ni mu mel danañ ko génne ñëpp gis ko. Waaye nag liggéey bu ci ne dafa amu yoon, ndax ku ne xam ne liggéey jumaa ji ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di tàmbali itam diire woon na lu yàgg ci lu mel ni ay études de sol, moo tax jumaa ji wéer nii. Sëñ bi nag def ci biir defaraat gi, dajalewaat na plan jumaa ji yëpp, yañ ci amutoon sax, cabine yooyu muy wax defaraat nañ ko ba nga xam ne jumaa ji yëpp benn plan léegi. Loolu lépp mooy ci liggéey bi nga xam def nañ ko. Kon nag ñi ngi ñaan, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér, ba li mu yéene murid yi, yéene ko lislaam ji yëpp, ndax moom fii mu nekk, nekkal fi Sëriñ Tuubaa, ñëpp la jaboote, mboolem ko di julli rek jaboote na, te ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ba liggéey bi nii mu ko sombe mu sotti, ba jébbal ko ko, ba teg ko ci loxoom, ba mu sombaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.